Nañu Ndakaaru réseau ferroviaire indi kon ak di xam lay xibaar ñeel ci lu ñu war a tàmbaliwaat ci yëf yi fii ak kon ay fan ay weer yi di ñëw. Daañu defub gëstu bu yaatu jëmee ci li ñuy nimmiku di jëf yu ñuy faral di dund ci entreprise publique ak parapublique yi ci réew mi. Bu weesuwul yàq gu ñu fay jébaane, danañ fa wax politique bu ca dugg wala it lenn ci ak ñàkk mën di incompétence gu ñu cey nemmee ko. Ñu jéem a xool ana lan mooy sabab ak a sooke lu ni mel. Loolee mbokk yi moo di taxañu xabaare. Buñ ko tàqarñee ba noppi, daañu ànd ak Georges Déthié Diop ci xibaaru digg bëccëg gi ngir waxtaane wàllu biti réew. Dinaa leen jukkilit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ko defee ñu tëj xibaaru digg bëccëg gi, toftal ci xibaar yi ñu jagleel Coupe d'Afrique Cameroun 2021. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne li ñu ci yàndal, Abdou Thiam moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokk yi, nuy leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi, dooree kook leeral yu bàyyeekoo ci Fédération Sénégal bu football. Ci communiqué la xamle ne kon équipe nationale bu Sénégal bi war a dem ca Cameroun, ci test yi ñu leen defal am na ñett ci ñoom ñoo xamante ne ji kon gis nañ ci ñoom woppi Covid 19 ji. Loolee ca footballkat yi la. Ci ñi nga xamante ne ji ñooy membre encadrement yi, gis nañu juróom-benn ci ñoom ñoo xamante ne ji kon amee nañu wopp ji. Équipe bi, avion spécial bi leen di yóbbu bawoo na Ndakaaru kon wutali fi nga xamante ne ji moo di Cameroun. Ñu ànd ci Awa Mbaye ak ay leeral.
Pape Matar Sarr, Nampalys Mendy ak Mame Bamba Thiam, ñetti joueurs yoo xamante ne dañ leen a defal test ñu positif, kon am nañu jàngoroy mbas mi di Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ci Fédération sénégalaise de football, nee nañu ay test PCR lañ leen defal gannaaw ba ñu jógee ca xew ma nga xamante ne ca la njiitu réew ma joxoon leen drapeau national démb. Encadrement bi moom itam jàngoro ji laal na ko, ndax juróom-benn ci ñoom am nañu Covid 19. Ca mujjantal ga, Fédération sénégalaise de football dafa mujjee jël sax dogal daa di tuxal ci ay waxtu heure bi nga xamante ne ci la équipe nationale waroon a jël avion spécial bu nguuru Sénégal joxe, mu war leen a yóbbu ca Douala ca Cameroun. Fédération bi nag di leeral ba noppi dalal xel yi ne dina jël bépp jumtukaay boo xamante ne yor nañu ko ngir toppatoo juróom-ñeenti nit yi ñu wàññi ne am nañu jàngoroy Covid 19, dafa leen traitement. Bu ñu ca noppee, defaraat leen yeneen test PCR, bu négatifee ñoom itam ñu mën a fekki seeni naataangoo fële ca Bafoussam, war a dalal match yi jëm ci phase de poule yi ak huitième de finale yi ci CAN bi.
Loolee waral coow li mu di woppi coronavirus ji ni mu tëddee ci réew mi ci 24 heures yi ñu génn. Mu di bilan bi moo di am na 520 doomi aadama yu yees yu wopp ji tëral, maanaam 120 nouvelles, 520 nouvelles contaminations. Am na it kenn ku ci ñàkk bakkanam ci 24 heures yi ñu génn. Ci yooyu wàll nag waxtaan nañu ci ak professeur Mouhamadou Lamine Dia, di virologue ca hôpital bu Fann. Li mu xamle moo di ci fan yi di ñëw ku bu séntu limub ñi corona bi di tëral gën a yokku ci réew mi. Sàkku na it ci askan wi ñu respecté lu ñu mën geste barrière yi, ndax omicron bi xëy na moo gën a lewet yi fi jotoon a jaar yu ci mel ne delta bi, waaye nag loolee warut a tax kon askan wi di bàyyiliku, ndax wopp la te corona la. Ñu déglu ko moom professeur Mouhamadou Lamine Dia ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Effectivement, cas yi ñu ngi yokku comme niñ ko constaté ci dëkk yu bëri. Variant Omicron bi, particularité mooy dafa gaaw a wàllaate. Donc actuellement cas yi ñu am nii mën nañ xaar mu yokku. Loolu lu logique lay doon parce que variant bi, c'est variant bu wàllaate bi dafa gaaw. Gisoo aux États-Unis sax, ñoom ñu ngi annoncé un nombre record de cas, maanaam li ñu détecté ci cas fan yi passé mosuñu ko détecté, 1 million de cas, alors que c'est foofu xam nga taux de vaccination yi baax na. Par jour, pour vous montrer que ni variant bi ça se diffuse rapidement. Alors foog ni aussi que ni variant bi mënul rey kenn, loolu aussi njuumte la, parce que même bu dee moom moo gën a néew doole variant delta bi, loolu signifié wul que ni mënul rey kenn. Nit ñi nañu continuer di moytu, parce que li muy gaaw a wàllaatee nii mën na wàll ñenn ñu nga xam ni duñ ko mën a supporter. Waaw, si on suñu comparé nombre de cas graves yi ñu am par rapport ak nombre de cas graves yi ñu amoon si vague yi passé, dinañu remarquer ni effectivement que variant bi moo gën a moins virulent, moo gën a coxorteem daal moo gën a néew tuuti comparé ak variant delta bi. Mais n'empêche, c'est quand même un variant qui peut donner des cas graves, maanaam mën na yóbbu nit sauvetage. Looloo tax nag ñu war continuer di moytu. Te si biir moytu boobu, li ñuy faral di wax rek mooy que ne na nit ñi dem ñàkku ji et puis respecter les mesures barrières ou gestes barrières comme on dit.
Waxtaane leneen ci xibaaru digg bëccëg gi mu di ligne ferroviaire Dakar Bamako.
Kañ la yëf yi di tàmbaliwaat fële ci diwaanu Kees? Liggéeykat yi nga xamante ne ñoo nekk ci chemin de fer ga, ñoom tey jii dañoo xëy dajaloo ca buntu Dakar Bamako ferroviaire ngir di sàkku ñu tàmbaliwaat liggéey boobe. Li ñu bëgg mooy ñu jox leen àpp bu wér boo xam ne danañu xam kañ la yëf yi tàmbaliwaat, ndax toog bi di xaar yàgg na te it yëf yi dafa metti ci seen boor. Diwaanu Kees googee la ñuy dem ànd fa reportage ak Cheikh Anta Diop.
Liggéeykat yi nekk ci Dakar Bamako ferroviaire, kër saxaar gu rëy gi nekk fii, nee nañ de jamono yi joyantiwaat saxaar gi lu war la, ni ko njiitu réew mi sàkko woon. Saxaar gi dafa war a dawaat. Amadou Diagne moom moo yor kàddu liggéeykat yi.
Ñu ngi ne dig ne daana commencé Dakar Tambacounda, mais jusqu'à présent ñi ngi toog di xaarandi. Ñi ngi ñaan suñu président de la République, ni mu ko waxee Sénégal yépp ni ko chemin de fer dinañ ko tàmbali pour defar ko. Waa àll baa ngi jooy, lépp dafa dee comme armeel. Fa la lépp daan jógee, fa la ñëpp daan dundee, fa la borom kër yi daan téye seen kër. Buñ motaan ñëw gaaru Koungheul sax, dama naan leen: "Xanaa seen jëkkër yi ngeen di xaar?" Ñu ni waaw. Jigéen ñi ci lañ jënd guro, dem jaayi ci luuma yi, jox seen i jëkkër ñu togg. Dara amatu fa. Gaar yi ay boutique lañ ko def, yi ay yewukaay mbaam yi ci dégg yëpp en ruine, y a plus rien. Ñun nag amuñu lu dul suñu président de la République. Mi ngi def, mënta defandoo lépp tamit, wante chemin de fer day ba mu ko waxee ba léegi dañu ngi déglu.
Bu fekkee ne sax ñi ngi ciy def ay jéego, kii di Mame Mbaye Tounkara, nekk secrétaire général bu syndicat national affilié CNTS FC, nee na ginnaaw bi TER bi noppee, ñu gën a taxawu chemin de fer balaa mooy nax saay.
Jëf moo ci tegu. Fi mu toll ñun en tant que cheminot, sincèrement, janvier 2022 mënuñu ñu wax leen lu dul gis nañ ni commencé nañu liggéey bi vers Tamba, restructuré, parce que chemin de fer du Sénégal dafa nekk ci loxo doomu Tamba, muy Kibidi Touré. Ñëpp xam ne boobu ba léegi mi ngi ciy def effort yu bari.
Liggéeykat yi sax nee nañ jamono yi nag nguur gi war na leen firi fësal nag li ñu jàpp ngir nag joyantewaat raay bi ba ligne bi di Dakar Kidira Bamako mën a taxawaat, saxaar gi mën a déqi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Mayacine Camara mi nga xam ne mooy secrétaire d'État chargé réseau ferroviaire xamle na ne loole mu di dem beeg dikk bi ci diggante Dakar Bamako jaaree ko ci saxaar gi danañu ko tàmbali fii ak weer. Ci diwaanu Koungheul fa la yëkkate yooyu le kàddu di xamle ne bu sottee dana tax dem beeg dikk bi ci diggante ñaari réew yi gën a jàppandi, waaye it koom gi gën a suqaliku ci diggante Mali ak Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom moom Mayacine Camara ci micro Mamadou Oumar Ndiaye.
TER bi daw na, ça veut pas dire que aussi considéré wuñ tuuti Dakar Bamako bi. Je pense que Dakar Bamako moom moo gën a intéressé Koungheul et la région de Kaffrine, te ñi ngi ci liggéey, liggéey mi ngi avancé. Dafa fekk rek ne communication bi ñu amoon yëpp ak objectif bi en décembre, c'était le TER de Diamniadio, Dakar Diamniadio. Mais incha Allahu rabbi, ci premier semestre mois de l'année 2022 dinañ jublu bu baax faire avancer les travaux pour que Dakar Bamako bi commencé waat, au moins train marchandise bi, pour que ñu la plateforme de à marchandise, la gare à marchandise de Tamba war a mën a fonctionner convenablement, dëkk yi xaw a commencé dundaat, en attendant que le grand projet de réhabilitation nag boo xam ne buñ ko defee, benn train mun na jógee Diamniadio continuer ba Tambacounda, et c'est les mêmes trains parce que c'est les mêmes écartements. Vraiment, vive le président de la République et bravo le Sénégal.
Kilifay réew mi ak dogal bi ñu jël jëm ci tere moto yi ñuy yabi nit di ci def transport en commun, loolee tere gi guddal mbayum noor la. Gis-gisu Ibrahima Ndongo la di expert ci wàllu transport, gis na ne ngir ñu mën ko lijjanti ba li ñuy aaye ñu jëfee ko ci Ndakaaru lu jafe lay doon. Fa mu ko teg leeral na ko Alaaji Njóogu Jën.
Dogal boobu dafa am problème yu bëri yu mu indi. Mooy d'abord que ñoom dañu wax ni Ndakaaru question de pour raison de sécurité routière la. Loolu luñ mën a xel mën a nangu la. Mais du fekkante ni ci arrêté bi du ñoom bi nga xamante moom la ministère des transports def boobu, dégg nga, def ni ci benn région, mooy ci biir région mën a taxi mën nañ fa liggéey. Mais problème bi nga xamante ni moo posé wu moo di ni responsabilité bi ak transport public de voyageur. Transport public de voyageur, TPV, mooy taxi ak car yu demee noonu, moo xam urbain wala interurbain. Boo ko ci def rek dañu tuddee transport de public de voyageurs. Même ci assurance yi sax, dégg nga, bokkuñu couleur, bee dafay bleu, beneen bi day xaw a jaune. Donc boobu moo gën a cher, te amul benn ci Sénégal foo xamante ni assurance ñoom am nañ ko fa que assurance bu bleu boobu mooy bu TPV bi. Gisuma tamit benn assurance bu ko war a nangoo jël. Donc boobu ko benn problème la. Beneen problème bi mooy ñu ni permis A1 bi. Permis A1 boobu, donc kooku mënu ko dawal. Normalement bu fekkee TPV la, il faut nga am permis transport en commun. Doole ci nag ñii ku ne xam na ni dafa am ay jafe-jafe yu ñu jógee ba agsi fii, mooy Ku nekk fàttewul ak xeexoo yi fi am, xëccoo yi nga xamante ne am na fi ci diggante ñoom ak borom taxi yi, moo xam ci Thiès la, moo xam Diourbel, moo xam ba ci dëkk, en tout cas presque ci dëkk yi, diwaan yu bari ci Sénégal, de telle sorte que ñoom dañoo imposé ba toog fi. Léegi nag bari nañu bari waaye boo xamante ni ak ni texte bi ni ko bindee deme na noo xamante ni en tout cas dëppoowul ak li nga xamante moom laa doon yaakaar, ndax arrêté bii gouverneur bi jël, bon, bu fekkente daf ko jël pour Dakar kese, donc dina poser problème ni ñu koy doxalee. Mais naka la ñu xamee ndax yoon da ngay def transport wala defuloo transport? Dafay compliqué.
Kër gi di Poste ba léegi sagara nga fay xeeñ. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi secrétaire général bu syndicat gi jabooti liggéeykat ya fa, nee na lañ doon sàkku ba léegi saafara amu ci. Mu Ibrahima Sène di xam ne ba léegi tey la kër ga gën a nekk ci jafe-jafe ki ñool-ñool. Liggéeykat yi tey la ñu gën a taxaw ci xeex la ñu doon sàkku ngir mën ko caa am. Ñi ngi xamle benn ndaje bu ñu war a séq ak taskatu xabaar yi, suba la ñu ko jàpp. Ñu teewlu ay kàddu moom Ibrahima Sarr di secrétaire général bu syndicat des postes ci jokkoom ak Fama Dione.
Mais dara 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 yënguwul, dafa tàggatémbe, dafa tekkaaral. Et que loolu li muy jur moom mooy que ni ci poste bi tey jii nii situation bi dafa difficile. Liggéeykat yi dañu nekk ci njàqare, nekk jaaxle, xamuñu ëllëg naka lay demee. Devant loolu ñu gis direction générale boo xam ne dafa pare wone tëleem dékku problème yi poste yi, sinon da ko gën a yokk. État bi nga xamoon ne moom moo waroon a àddu ci li nga xam ne moom moo xew ci poste bi, dañu gis ni moom dafa ci noppi, dafa ci noppi. Mën nañ wax sax daf ko dumooyu. Loolu nag li muy woon liggéeykat yi moom mooy que ni ñoom peut-être dañu am projet boo xam ne waxuñu ko, bëgg a bàyyi ba mbir yëpp xam nga tegu ci suuf, ñu ñëw ak seeni mesures. Loolu nag liggéeykat yi à travers le SNTPT et les membres de la société civile ñu ngi préparé wu pour def woo taskati xibaar yi suba, incha Allahu rabi, à la Maison de la Presse pour tenir une conférence de presse, mën a wax ak opinion nationale ak internationale sur la situation.
Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jalgati mu dig détournement li ñu koy faral di dégg fan yi ci société publique yi bari na. Ana lan moo ko waral? Samp nañu laaj bi, waxtaan ci ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci entreprise ak gestion ak na muy doxe. Ñu ca bari la ñu gis moo di politique gi ci dugg ak it li nga xamante ne ji mooy nit dana def dara te ñaare dara du ko ca fekk. Ana fees di jaar ba saafara ko? Joxe nañu ci ay xalaat, dañ ci yànd ci gëstu ak Mohamed Ali Mouba.
Buñ sukkandikoo ci Elimane Kane, nekk Lex Africa société civile, boo gisee yenn détournement yi bëri ci société publique yi, dafa fekk nguur gi mooy politiser administration boobule. Naka noonu nit ñi dem nañ sa ba intégré nii tey jii boo sàccul, boo jëlul yenn xaalis yi, daanaka amoo fit.
Am na si ñoo xam ne sax entreprise lañ koy def, maanaam daf leen di jaral ñu def seen njombe, daal di ci jël alal bu bare bare bari boo xam ne ni dinañ ko mën a ger xëy na même justice bi ak ñeneen, ba tax ñoom daagu leen si fekk, wala ñu ne ah, bu dee lii xëy na tuuti kaso du ma si fekk, dina jar ma tëdd ko, après ma jël sama alal daal ci def lu ma ci bëgg a def. Donc dafay commencer nekk genre luy nekk ci bopp nit ñi ba nekk stratégie yoo xam ne moom la nit ñi di doxal ci réew mi.
Professeur Meissa Babou nekk économiste jàpp ni ñi yor société yooyu ci lu bëri tëlewuñu, am nañ xam-xam bi, waaye boo gisee ñuy def loolu dañu jàpp ni dara du leen ci fekk, suñu justice bi du def liggéeyam nu mu waree ci wàllu woowule.
Sénégal ci boppam moo amul justice, maanaam loo xam ne nii tey nguur gi yoonam nekku ci. Justice bi moo waroon a jéggi nguur gi, dem jëli ki nekk directeur poste, dem jëli ki nekk directeur nangam sangam, inculpé ko. Ndax France benn ministre su la invité woon tey reer te fayu ko ci poosam, reer dong laa la wax, su ko fayee ci xaalisu ministère bi, su xëyee ñu tëj ko.
Léegi nag ngir indi coppite yu fort ngir pousser nguur gi mu topp képp koo xamante ni jël na alal réew mi ci société yooyu, foog kon société civile jóg ci jàppale justice, su ko defee mu mën a indépendant ci wàllu woowule. Elimane Kane, société civile la.
Donc nañu continuer di defar xel yi, parce que buñ demee ba ñi ëpp ci askan wi jàpp ne lii duñ ko nangoo def, dootuñu seetaan kenn du ko def, ñu lay xool. Su boobaa nit ñi dañuy ragal balaa ñuy jéem a def dara.
SAR, Senelec, Poste Finance, Lonase, pour citer que ñooñu, boo xoolee partout dégg nañ ci ay détournement de deniers publics.
Leneen mu di fële ca Koel, nekk ca commune bu Médina Sabax. Ñoom li ñu bëgg moo di programme modernisation cité religieuse yi am ci réew mi, ñu jot ca seen wàll. Kilifa diine ya foofee ñi ngi sàkku ci état bi ñu gën leen a taxaw, jàppale leen ci juma ja ñuy tabax foofa. Bëgg nañu it yoon wa ñu daal leen koy defaral, yoon wi nga xamante ne ji moo dox diggante Koel ak route nationale numéro 4 bi. Ñoom kilifa yooyu ñi ngi ko xam ne ci ziara annuel bañ fa doon amal. Ñu ànd ci ak Pape Mbaye Diawo ciy leeral.
Dëkk bu tedd bii di Koel, nekk ci commune bu Médina Sabax, ñoom nag ci ay cotisation rek lañu dépendre ngir ñu mën a financer liggéeyu grande mosquée bi. Thierno Mouhamadou Lamine Dem, nekk président comité d'organisation ziare bi nga xamante ni moom lañ fay amal at mu nekk, di xamle ne jot na nag Koel bokk ci programme bi nga xamante ni président daf koo teg rek ngir yeesal këru diine yi.
Ñun waa Koel ñu fas yéene tabax jumaa bi bu méngoog jamono. Am na lu ñu yorale tuuti, te li ci des ñu yaakaar ci jullit yi. Kenn du ci jiitu président de la République, mooy président Macky Sall, comme li mooy def ci këru diine yi te ñu rafetlu ko lool. Te Koel itam am naa rafet njott ne yelloo na ko.
Beneen jafe-jafe boo xamante ni waa Koel bëgg nañ tamit ñu saafaral leen ko, muy yoon wi nga xamante ni moo dox diggante dëkk beeg route nationale numéro 4 bi, ndaxte ñoom nee nañ ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci ziare bi nag, jafe-jafe yu métti la ñuy am ngir rek mën a jaar ci yoon boobu. Mouhamadou Ismaïla Dem di sàkku rek ñu daal di leen talil yoon woowu.
Yoon bi wax naa ko fi daaw, wakaat naa ko, wax naa ko daaw jeeg. Ñu ngi sant nag gouvernement Sénégal bu ñu dimbale bi ñu def rang-rang 4 kilomètres yooyu. Waaye ci lu wér, bu ñëw Koxel tey nga ne waa Koxel de, wax dëgg Yàlla, seen yoon bi war na leen ko defaral, parce que oto yeeg moto jakarta yeeg sareet yi bu jaxasoo, kenn du mën a gis sa kanam. E loolu itam ñu ngi ci talal président loxo. Loolu daal buñ ko defoon dana nekk mbégte bu rëy ci Koxel.
Ci ziara annuel bu Koel bi nga xamante ni nag dañ ko doon amal, xalif bi daal dinay sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu investir ñu nekk ay candidat, ñu def seen kéemtalaay kàttan ba élection yi mën a am ci jàmm. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Ali Gueye di l'homme d'affaires bi génn àdduna keroog bésu 1 fan ci weeru janvier ca France ga mu ne woon doon fa faju. Tey jii kon la ñu ko jébbal boromam, mu bàyyi ci ginnaawam nag way wu rafet jëm ci chef d'entreprise boo xamante ne ji kon ku fonkoon doomu aadama la, te it ku amoon gis-gis la. Moom njiital Excel ak Minna Distribution, ku yàgg bay waaram it ci wàllu industrie fii ci réew mi. Yi mooy yi nga xamante ne ji kon jàpp nañu ko ci moom, muy témoignage yoo xam ne ñi ngi koy yëkkati jëmee ci mbaaxam tey ji ba ñu koy rob. Ñu ànd ci ak Mamadou Omar Ba.
Jafe na lool ci njaboot gi ñu gëm ni Pape Ali Gueye dem na te dootul dellu si.
Ko ñëpp ñàkk, du yow kenn, ñun ñëpp ñoo ñàkk. Kaay nekkoon sa xarit, bëgg la lool.
El Hadji Bekay Mbaye, communicateur traditionnel, gëm ni Sénégal perte na entrepreneur bu mag, liggéeykat.
Pape Ali nit ku baax la woon, taalibe la woon, bëggoon na njabootam, nangu woon na liggéey, daana taxaw ay doomu aadama. Teraangaam lépp ko moom dong, bokk na kook nit ñi, ay mbokkam jàppoon na leen. Kon yaakaar naa ne li nu war def rek mooy ñu ñaanal ko.
Yeneen seede, Pape Ali taalibe bu mag la woon, taxaw temm ngir diine bi.
Mooy Masaalikul Jinaan gi nu ne lim ci def ci alal, buñ la ko doon xaymaal doo xam nu mu toll. Dan daan toog ba mu yàgg, comme ni yoonu murit di doxe, dara xew fa, ñu ne nañ laaj 20 millions, da koy dégg rek daal di woo jëwriñ ne ko loolu ñuy laaj joxe naa ko.
Sidaat di animateur ca rajo Futurs Médias jàpp ni ku bëggoon njabootam moo dem.
Ndiyaay la ci man, bokk ak sama yaay ndey ak baay. Sama taaw ma tuddee ko muy Papa Ali Gueye, ndax nit ku baax la woon, nit bu social la woon, nit bu bëgg njaboot, mais aussi nit bu xamante ni waaw, bëgg mbokk, am ay am di jàmm, am ay xarit.
Ñëpp nag jotuñu dugg ci hôpital bi ndax mbas mi, waaye mbooloo mu takku mi ngi ko doon xaar ci biti. Oto yi toppalante fas yéene denc Pape Ali Gueye këram gu mujj ca Tiwaawan.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop la ñuy ci àndal. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Georges.
Maa ngi lay fay, Modou Mohamed Ndiaye.
Dañuy doore xibaar bi ci réew yi ak réew Mali. Médiateur ba CEDEAO yebal foofe tey jii ci àllarba ji la fa dem, mu di Goodluck Jonathan.
Ab tukki nemeeku foofu ca capitalu Mali, gannaaw ab projet chronogramme yokk transition bi 5 at bi waa junte bi, maanaam militaire yi nag ca bopp réew mi proposé. Mu di itam ab tukki nemeeku foofu ca Bamako ay fan laata sommet extraordinaire Yu njiitu réewu CEDEAO yi di amal 9 fan gi ñu dëgmal fële ca Accra ca Ghana. Njiitu réewum Nigéria ba woon Goodluck Jonathan dana dajeek partenaire technique financier yi, maanaam corps diplomatique bi nekk foofu ca Mali. Ab ndaje itam dana ko seq ak njiital transition ba di colonel Assimi Goïta. Loole bokk na ci programme bu médiateur bu CEDEAO. Ca Soudan moom, ay manifestants yu bëri ñoo wàccoon démb ca mbedd ma ca capitale ba ak yeneen i diwaan ya. Ñoom nag li ñu bëgg moo di militaire yo jóge ca boppuk réew ma, gannaaw bi premier ministre bi de Abdallah Hamdok démissionné 2 fan a ngi nii. Takki der ya nag soox leen ay gaz lacrymogène, Fama Dione.
Ay junni junni manifestant wàccoon ci capitale soudanaise bi, donte ni force de sécurité yi ñu ngi woon ci mbedd mi. Association professionnelle soudanais yi nag woote woon manifestation yu bees démb ci mardi bi. Ñoom nag doon sàkku ab pouvoir civil. Militants yi daal di woo prestataires yi ñu jëm ca palais bu Khartoum. Te capitale ba nag, ay manifestant taal nañ fa ay pneu, jël ay xeer teg ko ci mbedd ya. Ñeneen ñi ñoom sàkku ci soldat yi ñu dellu ci biir caserne ya. Militaires yi ñoom nag ba tey ñoo nekk ci commande ya, ginnaaw bi nga xamante ni premier ministre ba woon Abdallah Hamdok ko tekki na ndombal tànkam. Répression manifestation yi nag jëm ci armée bi faat na lu mu néew néew 57 doomu aadama, bu ñu sukkandikoo ci syndicat indépendant médecin. Bu ñu sukkandikoo ci ONU, lu ëpp 13 soxna sàkku nañu leen, ay journaliste door nañu leen, ñeneen ñi ne ci kaso bi. Internet ak téléphone moom, nguur gee xool nu mu ko neexee mu indi ko, bu ko neexee daal di kaa dagg.
Ñu waxtaane leneen, mu di ay drone yu soqi bomb ci frontière Maroc ak Mauritanie ba ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan.
Mu di ñiy wut or, ñoom nag dimanche lañu leen faat gannaaw ab frappe bu nga xamante ne moo wàcc fa ñu nekkoon ci zone tampon, maanaam zone bi dox diggante diwaan gi nga xamante ne Sahara occidental la te Polisario teg ca loxo, beneen bi nga xamante ne waa Maroc ñoo koy contrôler te waa mbootaayu xeet yi di ko gérer. Ca Niger moom, ab drogue la ñu teg loxo ca désert bu Ténéré. Police bu Agadez moo teg loxo ci lu toll ci 200 kilogramme cocaïne yi nekkoon ci biir oto gu meeru Fachi nekk ca nord estu dëkk ba. Maire baak chauffeur wa nekkoon ca biir woto ba, ñoom ñu teg leen loxo, yóbbu leen ñoom ak drogue bi, jaarale ko ci vol spécial ca Niamey. Jamono ji nag ñu ngi ci loxoy Office central de répression du trafic illicite des stupéfiants.
Lu ñeel boomuk Jovenel Moïse, mu di njiitu réewu Haïti bi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal la ñoo def ñaawteef woowe, seenub layoo tàmbali na démb ca tribunal bu Amérique.
Ki ñu gën a jàpp ne sax moom la loxoom gën a fës ca mbir mi di Antonio Palacios Palacios. Jamono ji teg nañ tuuma ci ndodam ne loxoom génnul ca loole, waaye ci kanamu juge ya nanguwul ne moom soldaaru Colombie ba woon plaidé wul coupable. Beneen audience ba nag 31 ci weeru janvier gi ñu nekk nii lay doon. Antonio Palacios Palacios ñu ngi ko teg loxo ca octobre ca Jamaïque, mu bëggoon dem ca dëkkam di Colombie. Ci ab escale bi mu doon amal nag ca Panama, foofee lañ ko jàppee. Waa service de l'immigration ñoo ko teg loxo. Njiitu réewu Haïti ba woon Jovenel Moïse, ñu ngi ko faat ci këram 7 fan ci weeru juillet gi ñu weesu.
Nga ne waa ji num sant? Nga ne waa ji num sant?
Palacios Palacios.
Maa ngi soog a gis lu Jóob dàq. Sant wu Jóob dàq maa ngi koy soog a gis.
Len dinaa la ko wax. Gaynde yi bi ñu sante Njaay ba léegi indi wuñ dara, waaye bu ñu santoon Jóob, bu ñu nangu woon gaynde Jóob, coupe bi ñëw.
Waaw, bal nañ leen ko. Jërëjëf Georges.
RFM, li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Seen savon yi di créole.
NSIA Santé Famille ak NSIA Auto.
Ak seen gamme Opalia.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président national mu yëkkati drapeau national bi di ko jébbal capitaine bu équipe nationale. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi nañu démb la woon ca palais de la République. Gayndey Sénégal yi war a dem ca Coupe d'Afrique ba ca Cameroun la njiit réew mi doon yeb naka démb. Yeb na leen, ñaax na leen, kañ na leen, dojj na leen, tinu na leen it ngir ñu gañe kan bi. Sud Quotidien nañu nee na leen gile yoon waxuñu waxi dem final ak yu ni mel, indi leen ñu coupe bi. Moom président Sud nee nañu dem na banaan kii di Sadio Mané: Sadio, mën ngeen ko waay.
Président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor di ñu wax ci xët mu njëkk journal Sud ne danañu def suñ kemtalaay kàttan ba jëli coupe bi indil ko waa réew mi. Coupe la ñu wax, waxi Macky Sall la yu journal lay fa xëy teg ci xëtamu njëkk, mu di lu mu wax gayndey football yi démb ba mu leen di jox drapeau bi ca palais de la République. Nee na leen xeex leen, dem leen ba jeex, fexe leen ba def fi lu fi seeni mag musuta def. Teguma leen pression nag, waaye xam naa ne li askanu Sénégal wékki ci yéen ci yaakaar mën ngeen koo matal. El Hadji Ousseynou Diouf di footballkatu Sénégal ba woon mottali wax ji ci yéenekaay bi di wax ne lu ñu def lu dul dem Cameroun jëli coupe bi indi rek defuñu dara. La Sénégal nañu Macky Sall nee na ñoom Kalidou Koulibaly na ngeen xeex ni mu waree ngir indil ñu coupe bi. Stade yéenekaay nañu moom Macky Sall dem na démb booy wax gaynde yi ne ci coupe d'Afrique yi ñu weesu lenn rek moo leen manqué woon, mu di dogu ngir gañe yëf yi. Loolee nag il faut que ren ji da ngeen koy yóbbaale ca Cameroun. Les Échos xamal ñu ne président de la République di Macky Sall yàpp na gaynde yi ba ñu ne gugg, nee na leen ay gaynde leen, na ngeen ko xam te gaynde du daw du dellu gannaaw. Coow li léegi doonatul finalu, gañe final bi gàddu coupe bi indi ci réew mi, loolee la ñu wax. Vox Populi mel ne ku naan ñu moom Macky Sall dafa meloon ne milieu box to box ci kaw gaynde yi, pressing bu rëy la leen def ngir ñu gagné coupe d'Afrique bi. Équipe nationale football bu Sénégal bi war a dem ca Cameroun, Le Témoin nee nañu ci guddi gi ci lañ waroon a dem, waaye dañu ko fomm ndax dañoo gis ci ñoom ay cas coronavirus. Ndaje ma woon démb ca palais ba ak dugg gi ñu duggoon ci train express régional bi doon wuy ji njiitu réew mi ba keroog muy sotti fa la leen cas coronavirus yi toppe. Record yéene kay nañu ñetti cas coronavirus dañu gis ci ñoom, am na ñetti joueur yu omicron. Alfred Gomis di gólub Sénégal bi corona woon, Record nee nañu wér na ba dellu ca groupe ba. Keneen ku fekki groupe ba, yéenekaay bi nee nañu moo di Ismaïla Sarr mi ab clubam di Watford ba ñoon a bàyyi mu dem ca Coupe d'Afrique ba ndax ay blessure. Gaynde yu Sénégal yi ak li ñu soloon démb ba ñuy wuy ji Macky Sall te bari ci réew mi ñuy laaj ko ñaw li, L'Observateur mi ngi ñuy wax ki ñaw yére yi. Ubbil yéenekaay bi, Collé Sow Ardo moo ñaw ñaw yi, moom mi ñaw ñaw yi mi ngi leeral ci L'Observateur li mu ñawal gaynde yi mooy lan. Nee na ñaw yi Sénégal ca kanam la tudd, ñetti modèle la leen proposé woon, ñoom ñoo tànn yi ñu sol démb. Nee na 3 weer liggéey na ko tën yi, Cheikh Seck moo ko woo ne ko dañoo bëgg nga ñawal ñu, mu ne mu am ci mbégte lool. Nee na it moom Collé Sow Ardo moo defar modèle yëpp te Yàlla seede na ko ne tëni bu ci nekk li mu ko daan faral di defaree rek la ko ñawaree gaynde yi, yokku ci benn dërëm, wàññiwu ci benn dërëm. Dërëm ku ko dégg sam xel dem ci xaalis. Xalaatub Ousmane Sonko bi jëm ci wutal waa Casamance seen xaalisu bopp, coow lu mu fi jër ba léegi pënd bi wureegul. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, doomi Casamance ji di Abdoulaye Baldé nee na ci yéenekaay bi Ousmane Sonko wane na ne ab naxa-naxa la, xamul dara, ndax yenn idées yi nit ku amum xel di xalaat lu mu néew néew du ko wax. Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef ni ñu ci yéenekaay bi muy Abdoulaye Baldé di Seydou Sané lenn rek mooy seen programme mu di wax ju ñaaw. Waa Union centriste ne ko ci Les Échos li ñaaw moo di li seen njiit Ousmane Sonko nekkee, ndax ay caaxaan ak waxi Balla puy de munta weesu ci Ousmane Sonko taxaw di cotiser la waa Casamance 10 000 ku ci nekk ngir financer ab programme boo xam ne moom ma koy wax sax xam ne ne waxi dof la. Ndaw yu UCS yi ne ab monnaie locale ngir Casamance mooy loo xam ne non seulement mënut a nekk, waaye di ko wax sax ak ceytaane la, danse la bu mën a salfaañe jàmmi réew mi. Gaa ñi ne bu ñu déggee Ousmane Sonko muy wax ci Casamance ñoom dañuy waaru, ndax quartier yi nekk ci commune bi sax Ousmane Sonko xamu leen. Te li gën a yées moo di moom Ousmane Sonko xamul sax nan la ñuy yore collectivité territoriale. Recours yi ca taabali Cour suprême ñeel li si ñu invalidé woon ci élection locale yi, sour soi nee nañu ñoo nga ci lijjanti yu mujj ya. Ginnaaw 20 recours ak ñaar yi Cour suprême lijjanti woon ba joxe woon ca wér digam, desewaat na ko yeneen 25 dossier yu mu war a régler. Journal bi dañu fàttali ne opposition bi ci seen 40 recours ak juróom-ñaar yi ñu yóbbu woon ca Cour suprême, 44 yëpp dañu ko perte. Balla Gaye 2 perte na 6 million ci combat bi weesu diggam ak Bombardier. Record yéenekaay moo ñu ko wax. CNG bi moo ko dagg ci brëlikam. Bombardier yéenekaay bi nee nañu dagg nañu ko lu mat 2 200 000. Triple S di doomi Double Less, Balla Gaye 2, sunu lamb mi ngi laaj ndax jëlul yoon wa Mohamed Ndao Tyson jëloon ngir jeexala ko ab carrière am. Li tax yéenekaay bi nee nañu moo di moom Balla Gaye 2 ay kombaam saful xorom saful suukar, kenn xamul lu ñuy nurool. Keroog bi muy bëre ak Bombardier ñaaw na ci xare bi ba ñëpp xam ko, boole ci kit léegi dafa mel ne ku gën a farataal sport business bi.
Savon de Marseille Alphé,
Seen savon yi di créole.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO
ak seen gamme Opalia.
NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Benn waxtu du une heure fegg 29 minute, foofee la ñu yem mbokk ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Mamadou Mohamed Ndiaye fare woon ci kàddu gi, amoon mbégte mu yaatu àndoon ci ak yéen. Abdou Diama ne woon ci machine bi, réalisation ñu àndoon ci ak Alaaji Njoogu Jéen, service digital Maysa Mbaye. Jàngeen jëf, ci kanam tuuti danañ leen bàyyeek Cheikh Ahmed Tidiane Diagne ci journal de la CAN, mu di xibaar yi ñeel Coupe d'Afrique ba ñuy waajal ci Cameroun. Ci kanam tuuti lay doon ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, yàlla ñu Yàlla dooli jàmm, ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm.